Kon café yaa ngi noonu. Bii nii waxoon nañ ko léegi, mooy cordyceps. Moom lañu waxoon ne day yokk kàttan góor ak jigéen, day génne tooke ci yaram, day dëgëral le système immunitaire, muy jihaaz bi nekk ci yaramu nit ki di xeex ak feebar yi juddoo ci lekk yi. Waaye itam day yokk oxygène ci deret bi, day segg li nga xam ne mooy li ñuy wax diiqu tanafus, ki nga xam ne noyyeem dafay takk, maanaam ki am asthme, asthmatique bi, ki nga xam ne dafa am asma, dafay segg li nga xam ne mooy noyyi gi ngir mu gën a. Bii nii mooy lengse, moom it waxoon nañ lenn ci njëriñam, noonte njëriñ yi bari na. Bokk na ci ay njëriñam, day dëgëral tam al jihazul manaa yi, muy le système immunitaire, day yokk poids. Am na buy wàññi poids, waaye bii day yokk poids, waaye day may appétit ngir ki nga xam ne amul appétit ngir lekk, daf ko koy may. Day génne tooke ci yaramu nit ki. Bii mooy kokosi, waxoon nañ ko léegi, moom it dafay faggul xol bi li nga xam ne mooy wér. Bu dee borom ki nga xam ne xol bi dafa am feebar, da koy faggul wér, incha Allah. Wa kazalika day yeexal màndargay màggat, màndarga yi génn bu nit ki day màggat, dafa yeexal màndarga yooyu. Waaye day faggul ki nga xam ne dafa manqué nelaw guddi, daf koy faggul ay nelaw, incha Allah. Am nañ yeneeni produit lu mel ne pâte. Am nañ pâte dentifrice boo xam ne dafay faj ay góom, ginnaaw bi muy joxe li pâte yépp joxe, muy xet gu neex, waaye day faj li nga xam ne mooy ay taab. Naka noonu day faj bopp bi, day faj bopp buy metti. Am nañ tam zimant, xam ne day faj asim, ki xam ne baatam day metti wala soj. Am nañ crème saay, moom it dafa baax ci ay xeeti góom ak yu mel noonu. Comme tam am nañ li nga xam ne mooy foroote, muy foroote bu am solo. Am nañ yeneen i produit yu bari yoo xam ne mi ngi ci société bi DXN. Société la boo xam ne dugg ci gratuite la, dugg ci gratuite la. Bu dee ci wàllu lislaam tam, gëstu nañ ci avant ñu ci dugg, waaye liñ ci jot a gis mooy seen produit yi lu lislaam nangu na, ndax xalaal la ba pare naturel la. Gis ngeen yi ñu gis noonu, lii ci suufu kaas bi moom lañ tudd malikul ansab, muy roi ñax yi. Gis ngeen ay xeeti.